Mamadou Dia, président comité de gestion marché HLM, dend ak Babacar Dramé, président UNACOIS, ak El Hadj Fall, secrétaire général, ak Oumar Dia, membre de UNACOIS.
Waaw, population HLM di kaas ne maire bi waru woon tijjiwaat marché bi. Yéen, lan moo ciy seen xalaat?
Li suñu xalaat mooy rappel nit ñi rek lu waraloon tëj marché bi. Li waraloon tëj marché bi, dañoo bëggoon set setal, désencombré, set setal, désinfecté. Comme waaw, programme nañ ko trois fois ñu koy fomm. Dernière fois bi ñu après maire jël arrêt ne la 4 ba le 12 dañuy gis dindi désencombrement bi, set setal, désinfecté. Ñun commerçant yi tamit ñu ànd si ñun ñëpp à unanimité. Tëj nañ ko le 4 ba le 12, ubbi nañu. Am na ay mesures d'accompagnement yi ñu ci def, mooy place bu ne, bu doon place bu ne na am gel, na am masque aussi. Bu dee personnel tamit diminué, bu dee place bu amoon ñett nit, ñeenti nit, nañ nekk ñaar rek, place bu ndaw benn nit. Mesure accompagnement yi, loolu la ñu am, lii la ñu digalaale woon ak maire, def nañ ko, jeex na. Bu amaa leneen li population bi di wax tëj marché nangam nangam, du ñu nangu mukk ñu tëj marché HLM kese bàyyi yeneen marché yi. Bu arrêt jógee ci kaw na gouverneur wala préfet wala nangam arrêté na marché Dakar yëpp tëj nañu, ñu tëj waaw. Waaye marché HLM kese ñu tëj ko sans yeneen marché yi, d'accord luñ ci kenn, d'accord ci bu dee Pape Sène moo ko jël, bu dee population ku mu munti doon ak décision ku mu munti doon, en tant que bu dul général, ànduñu ci tey, ànduñu ci ëllëg. Loolu laa leen
Waaw, ñoom ñu ne waruñu ko woon tijji ndax dañuy bañ, parce que ñi fi genn wàll gi fi dëkk yëpp, ñi liggéey ci marché bi yëpp dëkkuñu fi, te mun nañu indi cas communautaire yi dugal ko fii, te mun na indi yeneen jëye ci biir HLM.
Li ci sax loolu ay wax la rek. Marché bi tey boo ko jëlee, boo ko defee ñett xaaj, benn xaaj bi yëpp fii la dëkk. Ñu si gën a bëri léegi fii la ñuy dëkk, fii la ñuy jaayee, fii la ñuy dëkk. Ñoom HLM ñi ko wax, ñoom ñi fi nekk, bu ñu xëyee dañuy xëy dem, dañu dem liggéey feneen. Lu tax ñuy bañ tamit ñoom ñu dem di liggéey feneen, ñeneen ñi ñu ñëw di liggéey ci marché bi? En tout cas daal, tëj marché HLM moom kot duñ ci d'accord tey, duñ ci d'accord ëkkël ak ku munti doon.
Présenté wu.
Waaw, asalaamaaleykum, Alaaji Fall, commerçant marché HLM 5. Bon, man li ma bëgg a leeral rek pour mu leer ci boppu maire bi, leer ci boppu population HLM, surtout population HLM bi nag, dama bëgg lu leer ci seen bopp yi. Ndaxte bi fi président de la République jëlee cleaning day, ci lañ jëloon programme ak maire, waxtaan ci ak moom, jàpp trois fois date yooyu di échoué, mënul nekk. Bi ñu demee nag ba dëppoo ak moom ci le 4 ba le 12, ñu tëj marché bi, set setal ko, désinfecté ko. Moom mu ne day désencombré, bu ko defee ñu ubbiwaat marché bi. Arrêté bi mu ñu jox moo doon le 4 ba le 12, désinfection la ci def. Wàllu feebar bii taxul ñu tëj ko. Waaw, nay leer ci population bi, arrêté bi mu ngi ak ñun. Marché bi nag dañ ko tëjoon ngir désinfecté ko, pare na, dañuy ubbi marché bi. Su fekkee ne nag autorité supérieure yi dañu jël décision ne marché yi ci Sénégal yëpp dañ koy tëj, dañuy supplier wu ànd ak ñoom ñu tëj marché yi ci Sénégal yëpp. Mais du ñu nangu benn population jóg taxaw ne marché bi ci sama gox dañ koy tëj par force. Non, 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 loolu moom duñ ko séddee.
Waaw, salaamaaleykum, man la Abdou Aziz Sakho, man secrétaire à l'information bu section HLM, en même temps UNACOIS. Bon, li El Hadj wax du ma ci dindi dara. Loolu mooy sama position tey, mooy sama position ëllëg, mooy sama position démb. Mooy suñu position ñun ñëpp it waa marché bi.
Bu ngeen xëyoon suba maire bi génnee décret ne day tëj marché bi nag?
Duñu ko, dañu koy bañ, dañu koy bañ. Loolu damaa bëgg mu dugg ci bopp autorité yi, te xam ne nag mu ngi mobiliser xale yi ci koñ bi. Man am naa information, te ëllëg lu fi mën a am ci responsabilité maire la nekk. Loolu moom damaa dégg, damaa bëgg mu leer.
Omar Dia laa tudd, nekk commerçant ci marché bi. Waaw, li ñuy wax daal moom ñaari baat rek la, bëriwul. Mooy duñ risqué suñu marché bi, parce que ñi fi ñëw di li jaay, bu yeneen marché yi tijjee fa la ñuy dem, ñun ñu ñàkk suñuy client te duñ ko def. Dégg nga, feebar taxut nit ñi dee, xiif moo ñuy rey. Bëgg na noo ànd ci feebar bi, waaye nag du ñun rek la ñuy tëj, nañu tëjandoo ñëpp. Bu ñu tëjul ñëpp, nañu bàyyi ñun ñëpp ñu liggéey ba keroog ñuy tëj ñëpp.